Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokk yi, fan yii ñu toll, li bàmmeel jël ci ay jëmm yombuta lim. Ñi ci siiw nag ñoo gën a siiw, waaye ñi nga xam ne seeni tur ña ko xam rekk a koy xam ñoo gën a bari fuuf. Doonut nag luy tiital kenn, waaye mën naa fàttali, waris na caa mën a fàttali ko, ndax ñim yóbbu, ñi bàmmeel jël, amul kenn koo xam ne xel dana ko daj te fekk jëlagu ko, donte xam nañ ne bisam dana ñëw. Manis na ca lim ña ñu jiitu woon bu yàgg ak ña topp ci ñoom ba ñiñ mujj a xam, waaye jël na mag, jël ndaw, fees dell ci biiram kuñ daa digal ak ka koy digal, jël ci biiram koo xam ne daa amoon ba giijal, waaye jël ñoo xam ne yoruñu woon dara, waaye jëlit ñoo xam ne dañ daan joxañ rek nit jóg defi ko, mu jël leen, jël ñañ daan joxañ. Kon bokk la Yàlla waxoon ci Alxuraan, bis bu set ñu gis lu ca bokk, muy gën di dolli ko. Neewoon na bu bis pencee kenn ku nekk da nga defee ne yow dong laa ko seqal, waaye ñu ngi koy gis. Bokk yi, luñ bëgg-bëgg nit ak luñ ko sopp-sopp ak luñ taqoo woon ak taqoo woon ak moom, bu ko bàmmeel di jël moom dong la ñuy bàyyi mu dem ak nu mën a toll. Moo tax nee na woon bu leen nekk ba bis pénc ngeen di joxar benn tente, waaye lu ma leen wax lu ne yéen a ciy teg seeni bët. Bokk yi, ñaar ñi nga xam ne ñoom la ñuy la bàmmeel jël, ñii dañoo doon ñoo xam ne bis bañ gënee àdduna mbooloo mu baree ko yëgandoo woon. Mën naa am barab bañ juddoo moo ko laaj, wala ka leen jur, wala waxtu wañ juddoo di at mu ñuy fàttaliku, wala weer wu ñuy fàttaliku. Ñooñu ña leen di xam dañuy dolliku li fekk ñu ngi dund, te buñ faatoo it ba bàmmeel di leen jël day gën a siiw. Moom la wolof di tënk ne koo xam ne boo juddoo ñëpp yëg ko, nga faatu ñëpp yëg ko, diggante bi it loo fi def ñëpp dana ko yëg. Waaye am na ci ñoo xam ne it ku leen xamutoon xamoo leen, ñooñu nag ñoo gën a bari fuuf. Waaye lu tax ñenn ñi siiw? Benn tudd naa ko léegi, mën naa am ka leen jur la, wala fañ juddoo, wala nañ juddoo. Diggante bi it am na ci ñoo xam ne bokkuñ ci ñooñu ma wax, nga xam ne juddu nañ, maanaam daal seenug siiw daf leen a dab ci seen njàmbaaru bopp. Ñooñu ñëpp Yàlla na leen Yàlla yërëm. Waaye bokk yi, li ci ëpp solo, ñun ñi nga xam ñi ngi fi deseeli demagunu, ñu xam ne war nañoo bàyyi xel bu baax sagal ñi ñu fiy bàyyi, moo xam ña ñuy donn lañu, moo xam ña ñuy seere lañu. Bokk yi, nit ki bàyyi ko fi rek, ku ne di wax ci moom lu baax, baax na lool, waaye lu mu baax baax na ko doone dëgg, ndax daa bokk suñuy aada juñ jaxaseeg lislaam, ku faatu rek daal di doon ku baax. Ñu naan néey moo gën a jege Yàlla, te fekk kenn ku nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ni mu doon dunde bu fa ba faatu ca loolay wéy. Pas-pasam ci sunu boroom nu mu toll woon, manis naa rafet njortu ci ne moo nuy gën a jege sunu boroom itam, mënu ko gënoon ragal, mënu ko dàqoon topp. Waaye koo xam ne dund na li ñëpp dund, te ku ne xam lam fi nekke woon, te kenn bëggut a bokk ci lim fi nekke woon, Nu muy gën a jege nit ñi, Yàlla mën naa jaaxale. Ma jël ci misaal kenn koo xam ne dund na 80 at ak juróom-ñett. Fi ko Yàlla tàmbalee fay ay jëfam ak di ko topp bu tuubul ay bakkaaram, 10 at ak juróom-ñett, day mel ne kon bu fekkee am na 80 at ak juróom-ñett, ñu génn ca 18, day des 70 at. 70 at yooyu, su fekkee ñi ko xam ñépp xamuñ ko lu dul ci pas-pas bu dëgër bi ab jullit war a fas, jàng alxuraan ba la ko ci Yàlla may, may ko ca, jàng diine te di ko jëfe ba gindi mbooloo mu bari. Kooku nag bu ñu koy seere munta yam mukk ak dund lu toll ni moom te ñépp xam lam fi nekk woon. Ñu bëgg ko suturaal, ñun mën nañ ko suturaal, waaye suturaal bi amu ci solo. Suñ mënta wax lam fi nekk woon, nañ noppi. Waaye kii am 80 at ak juróom-ñett, la ko tàmbalee ci ba mu nekkee ku Yàlla tàmbalee fay 18, 70 at yépp ci lu baax la ko nekk. Moom la sëñ bu mag bi bind ci benn téereem bu mu tuddee, bu mu tënke jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuli jannatahu. Ma ngi cay wax ne lam yanxuni zajrum wala waidu wa umuri ila aljinaani iidu. Mooy Yàlla dimbale na ma ba ak jàjj ku ñuy fott su mu geesu ñu ne ko jëmal nee. Nee na Yàlla dimbaleegoon na ko ci ba mu koy bind boobee. Loolu nag moo koy may dig ba Yàlla dig, dig ba Yàlla dige te kenn soxlawu ko. Ku def ne moom te wàcce yoon, Yàlla mën na ko caa musal. Daan ne loolu ku ci jaar ba muy dugg aljanna, bis bu Yàlla fenkale jant ba ba mu koy sowal, bu sowee rek ci iid la nekkoon. Iid mooy jant bu so, fenk ba so, lépp waa ji dund ko ci lu neex Yàlla. Waaye ku dund 70 at ci lu neex Yàlla, ñi la xam ñépp xam ko, sagal na ñi koy donn, sagal na ñi koy seere, ndax lu ñu ci wax dëgg lay doon. Kon boog dem gu nit ñi dem bari lool, ñu ci siiw ak ñu siiwut, rawatu ñu siiw, du tiital kenn, ndax ku nekk ak la ko fiy jële. Man lam yamut bi sayfi maata bi gayrihi, taaddadat al asbaab wal mawtu waaxidu. Ku jaasi reyut it leneen rey ko. Dee mooy ñëwee nu nekk, waaye dee dee rekk la. Kon ab jullit du tiit ci dee gu bari, waaye li muy tiit moom mooy moom buy dee ci lu mu koy fekk. Looloo mat a xalaat. Aaya boobu, fi buyutin azina Allahu an turfaa fiha wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal, mooy am na ñoo xam ne seen dund gépp ci lu baax lañ ko nekk rek. Mooy mag mii ma wax ne 80 at ak juróom-ñett la dund ci misaal. 70 at yi moom boppam yépp mi ngi ko ci jàng alxuraan, jàngale ko, dund diine ba gindi ca mbooloo mu bari. Te mbooloo moom ci gindi fa suñu yéenee bàyyi duñu wàññi ko, ndax xam nañ neexit wa. Suñu Boroom nee na ñooñu rijaalun laa tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah. Lii dab nit ci jamono musu leen a dab. Muy lan? Ñun li ñuy wër muy compte banque bu fees dell, al amwaal. Amwaal, xaalis ci la, ay oto ca la, parking oto bu fees dell ki oto yoo xam ne bu baree ba bari boo cay war benn rek nga cay mën a war, te benn toog nga cay toog, ba ca des keneen a cay toog, la ca des lépp xamulu ci nekk, te booy dee di ko ñàkk. Waaye ak duur, kër yu mucc ayib ak yu digg doomu ak i pàkk kese, ñun loolu la ñuy wër, ak di wut looy sababaloog njaboot, waa kër kese. Fu mu neex a xoole ñu wan la ko ba xam danga ko soxla am déet kese, ñëpp xam ko ci yow. Ñenn ñi ndombok tànk guñ am nekk ca kanamam, almanasib.
Ñenn ñi di lim dëkk bu ne ci dëkk yu gën a cher ay kër, fu ne ñu ne am nañ fa genn wala am nañ fa ñaar. Ñenn ñi naan fa ñuy liggéeyee ñoom, fa ñuy xëy, toogu ya fa nekk ak taabal ja ñuy tiim nangam million lay jar. Loolu lépp jamono ba ñu koy waxtaanee fàtte nañ ne bis dina ñëw ñu ne diw faatu na, diw faatu nag, diw dee na nag du benn. Ki ma jëkk a wax léegi mooy ko faatu du fi jóge, mooy borom fan wu gudd koo xam ne jaamu Yàlla la fi nekk woon. Waaye ki nga xam ne def na fi at yu bari di safaanu kee, fu mu yam rek fa la mbiram di am. Bokk yi, am na ñu ñoo xam ne 1922 lañ fi jóge woon, tey lañ fi gën a nekk, ku waxtu daale leen. Am na ñu ñu fi nekkandooloon, ñooñu leen fi mujj, ñu leen ëppoon fu ñu dem, ñu leen sutoon kàddu, waaye ku ci dee fàtte nañ kooku mooy dee. Yàlla na Yàlla musal ci dee. Mooy ku dem amul benn trace, amul jeexit yi ñu topp ci moom. Kooku nag bu fekkee mi ngi dund, na jéem a bokk ci ñi nga xam ne bis bu ñu fi bàyyeekoo seeni tur day gën a jolli, ku lim limaale leen. Moo tax Alxuraan ne nit ñi bis bu set yawmal qiyaama da leen di gën a jege, waaye day mel ne dañuy day naagal. Ku leen mën a waar, loo leen mën a wax, day jaar ci nopp bi jàll ca ba ca des, buy jeex ñu wéyaat ci lañ nekkoon. Moo tax jullit bi nga xam ne am xelam a ngi dund, ab xolam a ngi dund, xelam di nàcc ci yii di xew, moom lu xew rek dana ca jàngat. Bokk yi, xool leen koo xam ne gisoon ko daa jafe. La tax mu jafe, da nga koy soxla, keneen soxla ko, keneen soxla ko, kenn ku nekk ba gindi ko jaare ci moom. Benn ñaareel ba, kenn ku nekk am yitte joo xam ne adduna la tàmbalee yem adduna, nga yaakaar ko ca. Kenn ki am yitte joo xam ne adduna la tàmbalee jëm àllaaxira, am koo xam ne yitteem àllaaxira kese la. Loolu kum daje ci moom faw mu xat. Léeg-léeg nga gis koo xam ne da koy xool fi mu nekk xat rek, mu ŋàlli ci suuf si lu yaatu, def saal bu mag, def ca la ca war a nekk lépp, ndax ñi koy gis gën a yaatu. Waaye nu muy mujj? Benn bis la ñuy xëy rek, koñ ba koo gis rek mu dar gémmiñam sëgg. Koo ne lu mu doon, mooy la jërul jërul ma di la ko wax, da nga ko xam. Ba mu daj réew mi kap, daj adduna bi. Fu muy mujj? Danañ ko génne ci néeg biiram ba, génne ko saal boobee ñu ko mujjee tabaxal, teg ko ci kees, jaar ci pénc mi, ñëpp di ko séen, ñii photo di photo, ñii caméra di caméra, ñu tërale ko ci kanam ñépp. Foofa na mu fay tudd sax jar na nit bàyyi àdduna far. Assalaatu ala al janaza, tur woowu ñëpp ko bokk, alayhi assalaatu alayhi. Léegi moom la daan yaakaar, waaye léegi moom moo yaakaar nit ñi defal ko dara. Boobu taxawaay nag dal nañu fan yi, dalatuñu, dalatuñu, dalatuñu. Ab jullit war na caa xalaat, xam ne bis bi sax day gën a jege. Nañ koy waajale nag cib jullit mooy bu duggee noppam rek mu tuub. Tuub nag mooy nangul suñu boroom ne ko yaway boor di bumme, def naa, xam nga ma xam, baal ma, teggi tànk fa saasa te bañ caa dellooti bu mukk. Sart yi tuub laaj te fas yéene lu mu jëfati lu baax lay doon. Te léeg-léeg mu taxaw xool boppam, ay bis bii lu mu ci jot a def ak lu mu ci defut, fexe ba saxal ci làmmiñam bi Yàlla. Ndax am na ku doon bëgg a faatu, ku siiw, ba ñuy jàng ci moom ci kanamam saar sàngam, dane kooku yaa ngi may tànqal. Lu tax tàmm koo dégg? Ndax bu yàggutoo ba ma saan dégg ci rajo bi alxuraan, da nga naan ko faatooti, kilifa gu faatooti. Bu yàggutoo ku dégg rajo bi xëy di jàng alxuraan, da nga naan kan moo faatooti, dañuy teg alxuraan.
Te moo ne alxuraan dafa war a sax ci nopp jullit bi, loo xam ne di ko déglu dong ak jaamu Yàlla la. Moo tax nañ fexe ba saxal ci suñu làmmiñ yi tudd Yàlla, rawati nag alxuraan ak istigfaar, te fas yéene saa su nekk suñu pas-pas di gën a dëgër ci suñu borom, te ñuy def te Yàlla tax, te lu ñuy def ñu teg ko ci lu ñu leer nañ ñi ne lii nii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defe. Kon li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mooy dëgg. Nee na loolu Seydina Usmaan ibnu Affan moo ko nettali. Dañ ko ne yow day bu ñuy wax àllaaxira ak tiit ma ak ya cay xew yépp du la yëngal, waaye bu ñu ne bàmmeel rek say rongoñ génn. Mu ne moo yey, mu ne maa yey. Dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bàmmeel fa la nit di jëkk a jaar, xam mbiram dana jakk wala déet. Da ngay dégg ñu naan këram gu mujj, te bàmmeel du kër gu mujj. Bàmmeel ci àllaaxira kër gu jëkk la. Bàmmeel ci dundu àllaaxira mooy kër gu jëkk. Fa lay jógee ñu àtte ko, mu xam àjjana la jëm, Yàlla nuñ ci Yàlla boole, wala safaan ba. Seydina Usmaan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bàmmeel fi la nit di jëkk a wàcc bu dëgmalee àllaaxira. Te loolu yomb naa xam mbokk yi. Am na dëkk yooyu dégg bis boo nee cëpp ca aéroport ba ci ngay amee yaakaar wala nga ñàkk yaakaar. Boo génnee, boo defee formalité ba génn aéroport ba jëm ci dëkk ba, ci ngay xamee dëkk bii dal na xel wala dalu. Moo tax mu ne ku am jàmm ci bàmmeelam kanam la jëm, waaye bu fa amul jàmm itam kanam la jëm. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ba ko Abu Darda déggee, daa defoon armele grand place am. Ñu ne koy waxal fii, koo xam ne boo waxee du la tontu te mënut a wax ak yow. Mu ne waaw, fii kenn du fi jëw kenn, ñii fi nekk li ñuy bari bari duñ jëwante. Bu ma jëwee kenn du ma déglu, te bu ma jógee itam kenn du ma jëw. Moo tax ma taxoo ak ñoom. Te it daf may fàttali ne lu adduna yàgg-yàgg fi laa jëm si, kon bay ba ma teel leena fannoo rek. Ndax yonent bi nee nañ moo ko wax, nee nañ bala kenn wut fu muy dëkk na seet ña muy dëkkal ñu mu doon, ñam bëgg a dëkkal ñan lañ. Gannaaw fa la ñuy mujj nag, moo tax ma far leen def grand place. Kon boog ñi nga xam ne dañu fay bàyyi ko, ña ca siiw di ay bokki jullit, di bokki deret, Yàlla na leen fañ jëm gënal fi ñu jóge. Te bokk googu neexut a génn, bokk réew mi, bokk diine ji, bokk deret, ñetti mbokk yooyu neexut a génne nit ki. Moo tax diw faatu na, diw faatu na, diw faatu na, du tiitloob jullit. Ndax ab jullit bu ne ca lam war a nekk fii kaso la ci moom, ndax li ko tee dem aljanna mooy àdduna. Kon dañuy noppalu ci rek, waaye na ko soññ mu tuumal boppam ne moom moo ciy topp, te fexe ba bañ koo bett. Nam koy waajale nag mooy fexe ba lu muy def rek mu leer ci moom ni lii diine dëgg la, pas-pas dëgg la. Yonent bi nee na woon li leer, liñ digle war koo def leer na nañ, lañ tere ba war koo bàyyi leer na nañ. Diggante bi nag ay lënt a ngi fi yoo xam ne ku bañ a dugg ci lu lënt na ne ci lu leer li. Mi ngi mel ne yor ak jur rek ñëw ba ci wetu ab tool fii mboy gi jeexe nga di fa sàmm. Bu kenn naan dagaj ca toolu jàmbur ba na ci cëppit doo ko yëg, te su boobaa yow dañ koy topp. Yàlla na nu Yàlla dafa dégg ak topp, te yërëmal ñu suñuy way dawlu, te dimbale nu ba nu gën a mën a sagal ña ñu fi bàyyi ëllëg ak ña ñuy seere ëllëg, ba loo wax rek ñoo xam ne kii wax nga dëgg. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.